Ba tax ni ko sëñ Asan waxee léegi, moom itam kenn jiitu ko ci wooteb sëriñ bi, moom moo njëkk a jug ànd ak moom, jël ak njabootam yëpp jébbal leen, ni mu ko waxee léegi. Loolu itam tax na sëñ Cheikh Asta Walo moom itam jug dem ci sëriñ bi, def ni ñëpp def, jaayante ak moom, ni mu ko waxee léegi, nga xam ne ab kaamil la bind ci loxoom, yóbbu ko fekki ko ci yéen, dem jaayante ak moom. Kon seen diggante mi ngi tàmbalee kon ci diggante sëriñ ak taalibe. Boo doon xool ci mbokk, sëriñ bi waajuram la, waaw, waajur la ci borom saam, waaye nag moom dafa jël lu lépp jaay ko teg ko fi. Na Cheikh Mouhamadul Fadal defoon daan ne bientu bu nu watiya bil iraada, noonu it la Cheikh Asta Walo mi daal def, daal jël lépp jaay ko teg ko fee. Xoolatu sëriñ bi xooliinu waajur, waaye da koo xool xooliinu kat yaa moom jamono, yaay lépp la ñëpp def, la ñëpp am, te nga xam ne jaay ak jaay ak jaayante ci leen ko amee, moom itam ci la loolu ci la bëgg. Bi mu jaayante ak sëriñ bi nag, mboolem loo xam te ni ab taalibe bi dana ko def rek, loolu moom doon na ko def, doon liggéeyal sëriñ bi, di ko liggéeyal ci xeet yu bari, di ko liggéeyal ci la sëriñ bi gënoon a bëgg, loolu xëy na danañ ci ñëwaat, muy alxuraan. Waaye itam di ko liggéeyal ci yeneen, def ni ñëpp yi def, dem di liggéey, di ñaq, di bay, di yóbbu ay addiya, yooyu yëpp itam daana ko def. Waaw, kon digganteem ak sëriñ bi, kon la ci jiitu rek kon mooy diggante sëriñ ak taalibe, nga xam ne sëriñ bi moo doon sëriñam, moom mu doyloo woon ko, daal dem jébbalu ci moom, di ko liggéeyal noonu ñu ko waxee. Waaye sëriñ bi itam kenn ku ci nekk, ñi ko waroon ñëpp, kenn ku ci nekk dalay xool xool loo man mu féete la ci, wala xool boobu kenn ku ci nekk daal dalay def loo dara. Am na moom daa bokk ci ñi nga xam ne sëriñ bi da koo tànnoon ngir ñu koy liggéeyal ci alxuraan. Sëriñ Asan wax na ko, junj na ko léegi, ngir li koy liggéeyal ci alxuraan. Moo tax kon moom daa bokk ñi nga xam ne dañ daan sottil nit ñi sëriñ bi, di ko bindal ay kaamil, di ko bindal ay kaamil yu bari. Te ku ne xam ne sëriñ bi alxuraan moom mooy li gënoon, li mu gënoon bëgg, nga xam ne moom da ko bëggoon lool, am ci yéene. Kon moom ci la bokkoon ci loolu. Am na ñuy wax ne sax ci ca gànnaar la bàyyi ko, ca gànnaar la tàmbalee, waaye daal liñ gën a xam gën a siiw mooy loolu moom xam ne jébbaloo ci yéen foofu la tàmbalee, waaye mi gën a fesee nag ci njaareem, ci njaareem foofu la gën a fesee. Nga xam ne am na ay mag yoo xam te ni nekkoon na njaareem, am ñoo xam ne ay kilifa leen ñu sant Mbàkke, doon ay mbokkam. Ginnaaw bi mën nañ ciy tudd sax ku ci mel ne sëriñ Cheikhu Mbàkke, ñu ko xam ne Darou Salaam. Kooku ci ñi nga xamante ni sëriñ bi da leen a boole woon ak borom saam ci la bokkoon.
Sëriñ Cheikhu.
Mu nekkoon fa ak sëriñ Cheikh Asta Walo. Sëriñ Cheikhu moom moo jur sëriñ Alaaji Mbàkke ak sëriñ As ak sëriñ Mamoor, ñooñu nekk Darou Salaam. Waaye ak moom jëmi sëriñ Cheikh Asta Walo mi ak ñeneen am ñu ci lim ku ci mel ne sëriñ Mbàkke Ramata wala sëriñ Moodu Ñaaw ak ñeneen. Waaye daal am na mag ñoo xam ne ñoom la nekkaloon njaareem, waaye ñi fa gënoon nekkal nag te ñu féete woon ko ci liggéeyu alxuraan, sëriñ Cheikhu moom ci la bokk, waaye sëriñ Moodu Maamun mi ñu tudd léegi nga xam ne ci la bokk. Ñoom dañ fa daan nekk, daan bindulu ay kaamil, nga xam ne dañ ci daan dëkk, rawatina ci wàllu noor bi, ci wàllu noor bi. Ndax comme ni nga ko waxee léegi, sëñ bi bi mu nekkee, sëñ bi nekkee njaareem, tasanteeg borom saam daal di sanc Misra, dafa jël sëñ Cheikh Asta Walo yóbbu ko fa, dëkkal ko fa, nga xam ne moom foofu la nekk, féete fa, nekk fa ak taalibe yi ñuy bokk di liggéey. Loolu xëy na sëñ bi dana ci ñëw.
Incha Allah.
Waaye bi mu nekkee foofa daraan def noor bu jot daraan jug daal dem seet sëñ bi, dem siyaar bu demee foofu dafay nekk ba noor bi jeex, fekk dajale lim jël, lim jotoon def ci ak mbay, yenn yi mu jox ko borom saam, yenn yi mu yóbbu ko addiya, yóbbul ko sëriñ bi. Bu demee nag fekk biir nawet bi daana bindaale ab kaamil mu daan bind ci loxoom, boole ko lépp ak mbay mi yooyu, dem jébbaloo ko sëñ bi, siyaar ko. Sëñ bi téye ko fa, di ko boole ak ñii di ko bindaloo, nga xam ne bii bu set loolu mooy ab liggéeyam, ci lay xëy, ci lay gont. Mook suñu Moodu Maamun moom dañuy wax ne bokk nañ néeg ba tàyyi, nga xam te ni léeg-léeg kenn ku nekk day yor kaamilu boppam di ko bind, léeg-léeg sax dañuy bokk ab kaamil boo xam ne ñoo koy bind, kii tàmbalee fii, kii tàmbalee Waaw, nga xam loolu kon ci la nekk diir bu yàgg ba niñ noppee gis sëñ bi.
tàmbalee fee.
Kon moom ab liggéeyam ci wàllu googu mooy kon daal relation diggante ak sëriñ bi moom relation sëriñ la ak taalibe, loolu kon moo ci jiitu. Sëriñ bi doyloo woon ko lool ba tax na bari woon na ñoo xam te ni sëñ bi da leen wóolu, boole leen ak sëriñ Cheikh Asta Walo, moo xam ci ay mbokk comme bi mu sanc Misra, waaye ñu dul ay mbokk sax ay taalibe, sëñ bi boole na ko ay taalibe yu bari ñoo xam ne sëñ Cheikh Asta Walo moo leen tërbiyaal, moo leen tërbiyaal boppam. Xëy na maa ngi ci sama xel mi ci daj tudd ci rek kenn koo xam ne suñ Moodu Cuun Nga xamante ni moom sëriñ bi da ko boole woon ak moom. Woo ko ba mu ñëw, mu ne ko Sëriñ Cheikh Asta Walo, yow laa ko booleel. Tarbiyaal ma ko. Mu nekk ak moom ñëw Misra, tarbiya ko, tarbiya ko ba mat. Mu delloo ko ak sëriñ, mu delloo ko sëriñ, daane ko kii day noppi naa ci moom. Mu ne ko day comme que noppi nga ci moom de, may itam kon noppi naa ci moom. Wan ne ko ne comme que noppi nga ci moom, may itam noppi naa ci moom, tey it yonent bi noppi na ci moom, tey it Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala noppi na ci moom. Nga xam ne kon loolu day wane kon doyloo gu mu ko doyloo woon, am yu bari yoo xam ne doon na ko def lu nga xam ne am na ci yoo xam ne sax yëfi secret la. Bu ko defee itam ginnaaw sëriñ bi am na ay mbokkam. Bu nee ay mbokkam nag, mën nañ cee jiital rek njaboot gi nga xam te ne ñoom la bokkal borom saam, nga xam ne ñii ay magam leen, ñii ay rakkam leen. Bu dee mag ñi da leen a wegoon lool, da leen a wegoon lool, joxoon leen cër. Mën nañ cee joxe misaal rek ku ci mel ne Sëriñ Mor Soxna, nga xam ne ci ñi ko magoon la bokk. Nga xam ne moom seen diggante, diggante bu rafet la, diggante bu jaxasoo la woon lool. Nga xam te ni da ko wóolu woon ci lépp, doon ko taxaw ci lépp. Mu de ko xoole lu weesu sax mag, rawatina ginnaaw bi nga xam ne waajuram jóge na fi. Mu de ko xool, xoolu ko bëti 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 kii sama mag la waaye sama waajur la la ko doon xoole. Fépp fu mu daan taxaw waajuram mu ko fay taxaw. Waaye ci seenu nekk amoon na seenu jaxasoo goo xam ne àggoon na ci Sëriñ Moodu Assu, doomi Sëriñ Mor Soxna, daan nettali ne borom Sëriñ Cheikh Asta Walo bu masaana ñëw ci kër ga sax, kër Sëriñ Mor Soxna, Sëriñ Mor Soxna day woote wane ne kat borom kër gi ñëw na ci këram. Bis ni ko tey ba keroog mu fi jóge, moom mooy borom kër gi. Maanaam lépp lu ñuy def, lu mu mën di doon, moom moo koy wax, nu mu bëggee noonu la ñuy doxalee. Waaw, kon loolu seenu jaxasoo foofu àggoon na. Bu dee ñi nga xamante ni ñoom la féete ak mag nag, bari nañ, Sëriñ Baara Xureja ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo topp ci loolu. Mën nañ ci jox misaal ku mel ne Sëriñ Maam Balla. Nga xam ne Sëriñ Maam Balla ci rakkam la woon, waaye teew tamit noonu lañ jaxasoo woon lool. Jaxasoo goo xam ne jéggi na dayoo. Bari na ay mbir yu baree bari yoo xam ne ñoo ko doon bokk def, yoo xam ne bu ko Sëriñ Cheikh Asta Walo masaana sembu, ñoo koy bokk def. Waaye itam seen relation, seen jaxasoo àggoon na ci sax Sëriñ Cheikh Asta Walo bi mu nekkee Misra ba di fa jógee, moom Sëriñ Maam Balla moom la woo indi ko teg ko Misra ngir mu wuutu ko fa. Te loolu mooy bi fi Sëriñ Mor Soxna jógee, moom mu war a toog jotaayu Maam Borom Saam wala dem Mbàkke. Misra war naa am ku fa nekk. Bare na ñu fi nekkoon, amoon na ay mbokk yeneen, amoon na sax ñoo xam ne ñoom ak Sëriñ Maam Balla, waaye xëy na jaxasoo gum jaxasoo woon ak kóolute gum amoon ci moom moo tax mu dem jëli ko, mu jógee xulle, mu ñëw indi ko, yóbbu ko Misra.
Moo tax ñu naan Misra ak Maam Balla.
Looloo tax ñaan Misra Maam Balla. Waaw, looloo tax ñaan Misra Maam Balla. Waaw, Sëriñ Maam Balla ginnaaw bi yàgg fa moom itam jëmmal fa lu bari.
Maanaam ginnaaw bi fi Sëriñ Cheikh Asta Walo ñëwee ci toog ci xilaaf Maam Mor Jaara gi, ci la ko wuutale moom Maam Balla foofu ci Misra.
Mi ngoog.
Tubaarkalla, tubaarkalla,
nga xam te ni ba mu ñëwee daanaka sëncaatut ni Sëriñ Cheikh Asta Walo nekkoon rek foofu la nekk, moo ko njabootam ak waa këram. Loolu kon day wane kon jaxasoo boo xam ne amoon na ko ci ñoom. Loolu ci tënk rek. Waaye kon mboolem ñoo xam te ni Sëriñ Cheikh Asta Walo moo leen féete ak mag ci njaboot gi ñëpp, jaxasoo gu mel noonu la amoon. Waaw.
Tubaarkalla.
Xëy na sax bu waxtu yaatoon. Dañuy wax ne Sëriñ Cheikh Asta Walo ba tey boo waxee ay mbokkam, Sëriñ Asan mi ngi ko junj léegi.
waaw.
Ndax boo tuddee Cheikh Mouhamadul Fadal, Sëriñ Abdul Xaadir, ñooñu moom dañoo bokk ci wàllu askan. Ndax niñ doonee ay doomi baay ci wàllu sëriñ bi, noonu lañ doonee tamit ay doomi ndey. Ndax ñoom ñëpp seeni waajur yi ñoo bokk Sëriñ Bousso bi.
Bousso bi, waaw.
Waaw, soxna Aminta Bousso, soxna Awa Waaye loolu itam xëy na am na benn relation, ndax booy xool ñoom ñoo bokk fenn fu ñu yaroo, Sëriñ Modou Moustapha ak Sëriñ Fallu, kenn ku nekk ci ñoom jaar nga ci loxoy Maam Borom Saam.
Soxna Awa Bousso.
Foofu noonu nekkantoo nañ fi ak jëmmi Sëriñ Cheikh Asta Walo, seen relation foofu la tàmbalee, foofu la jaxasoo. Nga xam te ne kon daanaka ñoo bokk lépp, ñoo bokk yaroo, ñoo bokk def lépp. Seeni at sax sorewul, daanaka ku ci nekk ay benn at, ñaar wala ay weer ci lañ. Ngir tënk rek. Waaye ku ci mel ne Sëriñ Abdou Khadir ak ñooñu tamit xëy na ni ma ko waxee woon léegi, nga xam ne ñooñu boo xoolee seenu jaxasoo àgg na ci. Daanaka mën ngaa wax ne njabootu Sëriñ Cheikh Asta Walo gépp ginnaaw bi ci Sëriñ Abdou Khadir daanaka ci lañ mujj féetu, ñëpp ci lañ nekk, muy Sëriñ Mbàkke Faajama, Sëriñ Gede, Sëriñ Sam Astulo, ñoom ñëpp ñoom lañ nekk. Waaw, boo xoolee ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon tamit, ñii di ay baayam wala ñii di ay nijaayam. Boo dee ay baayam, mën nga ci jël ku mel ne borom Daaru Muxti. Borom Daaru Muxti moom itam taxawiinu baay la taxawoon ci Sëriñ Cheikh Asta Walo. Moo tax seen diggante moom itam diggante bu war a tax lool la woon. Doy na ca sëkk rek luy wane seen jaxasoo.
Cheikh Asta Walo tudde na ko doom muy Sëriñ Cerno Mbàkke. Sëriñ Cerno Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Faajama ñoo bokk, tudde na ko doom, waaye tudde na Soxna Fat Cerno mi nga xam ne taaw borom Daaru, moom itam tudde na ko doom.
Macha Allah.
Waaw, tudde na ko doom. Loolu kon day wane kon seen jaxasoo. Rawatina ay diggante Misra ak Daaru, ku ne xam ne ne sorewul te ñoo digaloo woon. Da daan gisante lu bari, daan nekkante. Maam Cheikh Anta ci ay baayam la bokk. Gis nga moo tam seenu jaxasoo daanaka ngir tënk rek. Ndax mën ngaa wax ne ñoom ñaar ñi lañ meloon doonoon benn lool. Ndax ku ne xam na ne diggante sëriñ Cheikh, sëriñ borom Saam, sëriñ Mouhamadou Diarra ak maam Cheikh Anta, ku ne xam na ko. Waaw, ndax ñoom sëriñ bi moo leen boole woon. Koo fonkoon loolu, daan ko siyaare ci jamono bu nekk. Waaw, naka noonu it loolu moo waral kon seen jaxasoo ñoom itam. Nga xam ne am na sax ñenn ci kenn ci ñi sëriñ Cheikh Asta Walo dëkkoo woon koo xam ne doomi maam Cheikh Anta la. Kooku moo jur sëriñ Amdi Mbàkke bi ñu xam. Waaw, sëriñ Amdi Mbàkke muy dégg kooku. Maam Soxna Mbàkke moom moo ko jur. Xëy na ngir bañ a guddal, waaye boo ñëwoon ci masalan nijaayam, jëlee sëriñ Mbàkke Buso. Moom itam nga xam ne nijaay la boo xool ci borom sax, ndax sëriñ Mbàkke Buso ak Soxna Asta Walo ñoo bokk sëriñ Buso bi. Moom itam seen diggante noonu la meloon, jaxasoo woon lool itam, daan demale ka ñëwalante, seqoon lu bare bari. Am na rek kenn ci njabootu sëriñ Cheikh Asta Walo koo xam ne sëriñ Mbàkke Buso mooy waajuram, sëriñ Gere Mbàkke mi nga xam ne ñun mooy suñu waajur nii. Sëriñ Gere Mbàkke, soxna Astu Buso moom sëriñ Mbàkke Buso moo ko jur. Soxna Astu Buso moom sëriñ Mbàkke Buso. Loolu it day wane maam jaxasoo goo xam te ni amoon na kon seen diggante ak ñoom. Xëy na kon loolu bu ñu ko toppee du jeex, mën nañu wax ne sëriñ Cheikh Asta Walo ñëpp la amaloon relation. Moo xam mbokki boppam, bu ñu waxee mbokk yi nag, waa kër sëñ bi kenn jiituwu leen ci, ak waa kër borom Saam ci boppam, ak ñi nga xam ne ay nijaayam leen, ñi ay baayam, ba ci sax ñi nga xamante ni bokkuñ ci yoonu murid sax. Seen relation noonu dem. Kon moom ku yaatu woon la, ndax Yàlla da ko defaloon mu doon koo xam ne boroomi jikko la, jikkoy yaaram la yore woon, comme ni ko Sëñ Musaa Ka di melalee, moom yaaram la, yaaram la, te it nee na ku gore la. Waaw, yooyu taxoon na mu doonoon koo xam ne jikko yu nooy la yoroon, neex a jaxasool, ñëpp soppoon ko lool. Waaw, mu nekkoon koo xam ne donte moom ku jekku woon àdduna la. Mu ko doon wax ku jekku àdduna, dañuy wax am barke ci jamono ji, kenn gënu ko woon def. Ndax yii màndargaal am barke yëpp amoon na ko. Bu dee wàllu moyen, maanaam yi gënoon a kii ci jamono jooju nga xam ne ab sëriñ daana ko am, moom amoon na ko. Dund gi nga xam ne ab sëriñ daana ko dund itam, moom itam dund gu mel noonu amoon na ko. Ndax këram fu ñu masaan tollu daanaka, waaw, ay gàtt ak yu mel noonu moo fa daan am, comme ni ko bàyyam daan dundee noonu la ko daan dundee. Waaye ànd ak loolu lépp nag dafa dëddu woon àdduna lool. Loolu xëy na jikko yooyu mu amoon moo taxoon mu neex a jaxasoo lool, ba tax ñëpp taamu woon ko. Mu ku ànd ak moom rek ànd bu neex lay nekk, ànd boo xam te ne dara lu ñu ñagas du ca am. Ndax moom du xëccoo dara, dara àdduna yor lu ko waaye gën a bëgg rek mu bàyyee la ko. Kon moom jikkoy yaaram la yoroon, jikkoy sang la yoroon. Loolu kon xëy na mën nañ ko wax rek.
Tubaarkalla, am na solo, macha Allah. Jërëjëf Cheikh Souhaïbou ci ni nga indee mbokk geek jaxasoo gi nga xam ne moom la jaxasoon ak mbokkam yi, njabootuk Sëñ Tuubaa gi, ak ci njëlbeen sax diggam ak ku baax ki, ni ko ku baax ki wóoloo woon ci lim gën a fonk muy téere bu tedd bi. Nga xam ne ña muy liggéeyloo ci téere bi moom ay tànneef la ñuy doon. Ñëw loolu am solo la. Sëriñ Assane, xam naa junj na nekk sëriñ bi ci Misira. Léegi sax ba tudd, fàttali ma Misira ak Mame Balla, ndekk relation ak Mame Balla moo waral bi mu nekkee ci jotaayu Maam Borom Cham bi mu wutale foofu Mame Balla. Misira googee itam benn la ci réalisation yi. Waaye xëy na jombut am na yeneen xeeti réalisation yoo xam ne sëñ Cheikh Asta Walo def na ko. Rawatina nag sax bi mu nekkee ci xilaaf ak Maam Borom Cham gi. Loo ci mën a indi?
Jërëjëf sëñ Souhaïbou bi ci jotal gu am solo googu. Mi ngi yu ci bëri sax junj na ko ci biir ay waxam. Muy yu am solo yoo xam ne mooy ku bàyyeekoo ci ni mu ko leeral ci diggante ak sëriñ bi rek. Ku bàyyeekoo ci sëriñ bi moom du ñàkk li sëriñ bi doon def ci mag ñi mooy nekk ci yow. Muy mi ngi koy wax ci ak mujj waxam rek, muy maanaam nu àdduna doone woon lu suufe ci moom lool. Nga xam ne daanaka doonutoon ku doon pàggu teefu àdduna. Ak doonte barke bi mate woon na ko, at yi mate woon na ko, ndax njabootuk sëriñ bi ñoo ci ñi ci mag ñooñ la maaseel. Nga xam ne ñoom jamonoonteel ñenn ñi moo leen mag ci at yu bëree bëri te teewutoon doon jaxasoo ak ñoom. Loolu nag liñ ci dégg rek mooy jikkoy makaarimal axlaax moom Yàlla dimbali woon na ko ci lool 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 lool. Moo tax bi nga xamee ne ni ko sëriñ bi leerale, bi mu ñëwee Misra itam sanc fa, ku ne xam na ne jamonoy mag ñi moom suuf moom bokkoon na ci maanaam loo xam ne kum nekk ci say loxo rek Li ngay li bari na fooy dem ci réew mi, maam suuf xëccoo nañ ko fa wala laaj nañ ko fa wala xeet yooyu. Waaye nag moom Yàlla daa dogal ak dundam guddut, ndax li dundam gi lépp 53 at la. Nga xam ne liñ ci wax lépp muy njàngum alxuraan meeg tarbiya geek ñëw gi Misra, moo tax ak dundam gépp Misra la ko jeexal. Li ci doolee ko rek mooy 4 at, 6 at yi nga xam ne 4 at yi nga xam ne moom la wuutu magam jooju Serigne Mor Soxna. Nekkoon Misraam nag ba mu fa nekkee ci 1912, ci diggante boobu ku ne xam na ne borom Saam bi muy génn, bi ku tedd ki génn àdduna di wuyu ci boromam, moom Misra la ko fekk. Borom Saam bi Misra la ko fekk.
27.
Waaw, yëpp moom mi ngi Misra muy 1912 daal. Bi mu duggee Misra mooy ko génnaatut ba ni mu fi bàyyi ko, ba ni mu toogee xalifa Cheikh Mamadou Mame Soxna Jaar. Diggante boobu nag am na ay réalisation yu am solo yoo xam def na ko. Misra benn ab dëkk la woon, Daaru Muxti moo ci dolleeku woon. Waaye tey ji boo demoon Misra mën ngaa lim lu mat gàtt gàtt juróom-ñaari dëkk yoo xam ne yëpp rek seenu juddu Misra ko sabab. Nga xam ne nekkoon na koo xam ne suuf sa yaatu woon na, waaye nekkoon na koo xam ne itam gëmoon na ne suuf moom lu fu ñuy liggéeyal Yàlla la. Moo tax ak nekkam lim njëkkoon a gënoon doon priorité, wax nañ bu masaan bay ba addiya génn ci, daana def ay sàq yoo xam ne da ko daan def ngir lan ñi nga xam ne ñoom la dëkkandool. Bu ñu demee ba nawet bi, ku ne xam na ne bu ñu demee ba nawet bi jeex bañ tollaat ci wàllum ruuj, képp koo xam sa du kàttan matewu ko woon, sa dund day jeex. Su ko defee noonu la daan yore ñi nga xam ne seeni loxo jotul seeni gannaaw, ci di leen yor ci wàllu jàppale leen ci ab dund ba baa ñuy tàbbiwaat ci nawet bi. Waaye tey ji boo demoon Misra tey, boo génnee bustaan gi nga xam ne ci dëkki borom saami la bokk, bay dugg Misra rek, da nga fekk dëkk boo xam ne Daaru Rahmaan la tudd. La ko fa indi mooy ku ne xam na ne biñ demee ba sëriñ bi wane sëriñ bi uy ji boromam, ñu toll ci nag mott li mébét yi nga xam ne moom la sëriñ bi bàyyi woon. Cheikh Mouhamadou Moustapha daal di naal jumaa ji. Ku ne xam na ne bokk na ci yi nosoon ci ay jumtuwaay ngir mën a àggal liggéey boobu. Wut ay suuf yoo xam ne dañ koy def ay daara ngir mën a la fay bawoo nag ñu di ko indi jumaa ji. Sëriñ Cheikh Asta Walo moo joxoon Cheikh Mouhamadou Moustapha suuf soosu ci booy dugg Misra am na dëkk bu ñuy wax foofu Daaru Rahman boo xam ne loolu mooy sababu ak nekkam fa. Ba tey ma nga fa ngir lan lu fa génnee ci luñ bay rek ñu ni ko jumaay Tuubaa ji. Niki noonu boo génnee Misra itam mel ni ko ñoom Daaru Muxti, da nga fekk dëkk bu ñuy wax Mbaraan Caam, Mbaraan Jeng, xam naan Cump Jaw, Njumeen, Goli, ay Ciise, yooyu yëpp boo leen dajalee lay sabab seenu nekk fa ci yaatalu Sëriñ Cheikh Asta Walo la. Nga xam ne seeni si ñenn ña ñu amoon ay kóllëre lañ, ñu bàyyi ko barab ñëw daal di fekk si ko fi mu daggal leen. Ñenn ñi itam ñu am na koo xam ne defe naa ci borom daaru la bàyyi ko woon, mu yabaloon ko foofu ci sëñ bi mi ngi koy wax léegi ci kóllëre gu am solo gi nga xam ne Yàlla dogaloon na ko ci way juróom.